Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne moo nekk jannatu. Yàlla dogal ñu ñëwoon siyaare si tey ji sëriñ bi, indi suñ addiye yu jëm ci ndogu yi Baay Fall yi. Ñu sant suñ borom bu baax, di gërëm maam Cheikh Ibrahima Fall bu baax, moom mi ñu boole ci liggéeyam bu tedd bu sell bii, ndax liggéey la boo xam ne képp koo xam te sa borom dimbali na ba saw ñaq dugg ci, war ngaa sant sa borom bu baax a baax. Ndax sànq biñ demee ci sëñ Moussa Mbar rek, lim na wax ci addiye benn ba rek doyoon na, mooy képp koo xam ne da nga koy joxe doo gis Munkar ak Nakiir, ki kenn xamut ak ki xamut kenn, doo leen gis ci sa bàmmeel. Nee na sax yooyu ñuy wax itam ak li duyoo di nga xam ne ñooy lekk doomu aadama, nee na du lekk kuy joxe addiya. Kon nag war na ñoo gën a góorgóorlu bu baax a baax. Wax na itam ne addiya day kenn koo xamante ne si yaa ngi koy joxe di jaar siraat amut. Da ngay dem biir àjjana, xanaa siraat daa amut, ñu ne la jaaroon nga fa sax gaawaay ba. Loolu nag kon war naa tax ñu gën cee góorgóorlu bu baax. Te fii ñu koy indi moom leer na nu ci sëñ bi la jëm, moom amul fu muy jaar. Kon nag nañ ci gën a góorgóorlu bu baax, gën a fonkantewaat bu baax. Soxna si nga xam ne itam mooy soxna ci lañ dikk ci jiital nag soxna Soodu Xuma mi nga xam ne mooy jëwriñu kuréelu fàttali julli géej gi, ñu sos ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom lañ doon indi tey jii, ànd ak soxna yu tedd yi, sëñ Baye Fall Ngom, soxna Absatu Galas, soxna Fatou Mbay, soxna Aysa Diouf, soxna Maam Say, soxna Mbenn Sëy ak soxna sama maam soxna Maymuna Mbaay ak soxna Nday Kan ak sa sëriñ Cheikh Dramé ak sëñ Moussa Sène. Ñun ñii ñoo àndoon ak soxna Nday Mari Diouf. Ñun ñii ñoo àndoon indi liggéey bi. Ñaan sun borom yàlla nañu ko nangul te yàlla nañ fi yàgg fekk sëriñ bi ay ati at. Yàlla yàggal fi mbooleem koo xam ne sa dërëm dugg na ci biir, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, moo xam góor nga. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Sant nañu Yàlla bu baax, ndax liggéey bi ñuy liggéey muy liggéey fàttaliku julli géej gi, cëri maam Cheikh bi ñu ci jeex, muy weer wi saa yu teroo ñu jox ñu kees bi jëm ci bi ñuy indi waa kër maam Cheikh, ñu jóge Dakar indi ko fii ci Touba, ñu booleñ ci liggéey bi. Kon sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom nangu liggéey bi ba déwén luñ ci defoon ñu dellusiwaat fii déwén def ci lu ëpp liñ def ren, te liggéey bi suñu borom nangul ñu ko ci barke borom doo nangu maam Cheikh Rafal. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax, yéen bokki taalibe yi. Tey sant Yàlla, sant sunu ñaari waajur, di sant sëñ Touba, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall, ànd ak Baye Dan Ndiaye ak Aïssa Diouf ak Ndey Ken Ndiaye, ñi nga xam ni ñooy Baye Fall yi kër gi. Soxna Sooda Xuma di sunu jëwriñ, dina ko liggéeyloo, dinu sant nag nu di ko liggéey, di ko dajale, di ko indil maam Cheikh Ibra fii. Di sant nag soxna Sooda Xuma ak soxna Mati Xuma magam, Yàlla may ko fan gudd ànd ak wér, ndax lu ñu man rek moo ñu ci jiñtal di ñu liggéeyloo.
Diñu ko wutloo, buñ ko dajalee di ko indi fii ci weeru koor wi, di ko barkeeloo ci ndogu yi. Kon Yàlla gudd fan gu ànd ak wér. Sant waa waañ wi nga xam ni ñooy ajaratu Fatou Mbay, Aysa Diouf, ñoom ñoo féetewoo waañ wi di ko togg. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax rek, ndax képp ku la xiir ci liggéeyal sëriñ bi kat moo la liggéeyloo, te ku liggéeyul doo fayeeku. Di sant nag mboolem ñi nga xam ne ñun ñu koy laaj ñoo ñu koy jox, ñoo yëkkati seen àddiya di ñu ko jox, ñu di ko dajale di ko indi fii, ndax am na ñoo xam ne buñ la joxe seen àddiya duñu xam foo ko jëmale. Lii nag lu am solo la, ndax buñ ko seetaan andi nañu ko fii nag ci kër si maam Cheikh Ibra, jébbal ko xalifa maam Cheikh. Waaw, sëriñ bi nag ñaanal nañu, jox nañu tontu li mi ngi nii. Bu ñu demee sobe Yàlla, kenn ku jàpp ndal rek dinañ la jox sa wàll. Jërëjëf nag, ñoo ngi siyaar ñëpp, di sant ñëpp, di sant ñëpp. Yal nañu Yàlla may fanu gudd ànd ak wér. Di sant suñu wasila sëñ Abdou Karim Mbàkke sëriñ Falilu, yàgg fi te wér, ak mboolem njabootu sëriñ Fallou. Jërë ngeen.
Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Illallah.